Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Maa ngi nuyu waa Sénégal yëpp, maa ngi nuyu suñu kilifa yi, suñu kilifa diine yi, suñu kilifa aada yi yëpp. Maa ngi nuyu ku nekk ak sa tur ak sa sant. Man la El Hadj Mouhamed Sidibé, nekk fii Tëngéej si ginnaaw jumaatu Kulóor, kër Njaago yi, 8 heures ba 18 heures, incha Allahu rabbi. Kuy ñëw, boo ñëwee ba ci Sonadis bi, boo wàccee Sonadis Tëngéej ji, boo laaji jumaay Tukulóor, dañu lay indi ba si jumaa bi. Bu la neexee, boo eggee si jumaa bi, mun ngaa woote. Bu la neexee, mun ngaa laaji kër Njaago yi wala nga laaji Alaaji Sidibé, dañu la indi ba ci man, incha Allahu rabbi. Feebar yi ñu day fajee mooy hémorroïde, hémorroïde buy génni wala hémorroïde buy nëbbu, wala faiblesse sexuelle, wala siti, wala soppis, wala problème fibrome, wala ñi nga xamante ne dañu amee problème bët. Képp ko am jàngoro, nga ñëw ñu xool la ko. Numéro yi di 77 675 75 12, 77 675 75 12, wala 70 878 78 12. Képp koo xamante ne am nga hémorroïde wala xamoo hémorroïde, mandarga hémorroïde, hémorroïde am na, bokk na ci yi koy indi lekk yi ak toogaay bu gudd yi daf koy indi. Nit ki bu amee constipation bu bari, biir buy seere bu bari, wala biir bi di seere, di jar air, di ballonné, comme di jooy, di kurkur noonu fu mu tolloo, di ngalawal, bu ko demee ne nga wana da ngay ngalawal lu bari, xam ne yaa ngi commencé amee hémorroïde. Léegi hémorroïde bi, ku ko am, dangay gis ne boo lekk du gaaw res, wala nga amee yaram buy tàng, wala nga amee ndigg buy métti, jàpp óom yi, wàcc suufu tànk yi. Loolu yépp hémorroïde buy nobb bi moom moo koy waral. Mais hémorroïde buy nobbu, boo ko amee, soo ko teelul faj, day dem ba egg foo xamante ne mu nekkee hémorroïde buy génne. Hémorroïde buy génne, am na ñoo xamante ne ñetti façon la sax. Am na hémorroïde buy sañe boo xamante ne buy demee wana dafay sañe. Am na boo xamante ne fu ngay demee wana foofu dafay def ay picc yu seew. Am na yoo xamante ne bu ñu demee wana, ginnaaw bi dafay génneel, foog ñu jël loxo di ko delloo. Loolu yëpp xam ne hémorroïde buy génne bi moom, hémorroïde buy nëbb bi moom moo dem ba commencé nekk hémorroïde buy génne. Mais képp koo xamante ne am nga hémorroïde moom, bul am ñaari xel, nga dox ba ñëw ñu xool la ko ba pare. Bu ñu la ko xoolee, am na hémorroïde yoo xamante ne traitement laa koy faji. Am na ñoo xamante ne dañu lay, bu ñu lay joxee garab benn yoon, ñaari yoon mun na deñ. Mais ça dépend rek ku nekk ak sa wërsëg. Mais képp koo xamante ne am nga feebaru hémorroïde, bul am kersa, nga ñëw ñu xool la ko ba pare, ñu mën a la ko fajoo, incha Allahu rabbi. Mais hémorroïde su dem ba yàgg, mun na laa jàpp ngo wàllu ngóor, mu jox la faiblesse sexuelle. Am na ñoo xamante ne hémorroïde bu leen joxee néew kàttan, parfois bu ñu sëy dañu gaaw a jot seen bopp, dañu gaaw a daanu. Am na ñoo xamante ne mun na leen tere sax am doom, parce que tàngaay hémorroïde bi dafay yàqu maniw bi, day tax maniw bi mu oyof, nit ki buy sëy muy gaaw a daan, wala buy bàyyee xel awra bi day mel ni luy delloo, nga xam ne da nga commencé amee problème néew kàttan. Mais am na néew kàttan yoo xamante ne nit ki daf koy judduwaale, man yooyu duma ko faj. Mais man li nga xamante ne mën naa ko faj laay wax, loo xamante ne mënuma ko faj, boo ñëwee dama ne la mënuma ko faj, incha Allah rabbi. Loolu laa ñaan Yàlla. Képp koo xamante ne itam am nga feebaru soppis, wala mu nekk soccet ci jigéen yi, soppis ci góor yi. Soppis mooy góor yi nga xamante ne dañuy faral di amee, nu ñu koy wax sax, dañuy faral di amee néew kàttan, wala bu ñu tuuroo ndox dafay tàng wala muy métti, mais ni dafa luy jëm ci sidit bi. Loolu soppis daf koy def. Am na ñoo xamante ne fu ñu tolloo dañuy génnee comme ndox bu ratax, ndox bu weex. Loolu feebaru soppis daf koy def. Kanam bi muy tooy wala muy xasen. Am na ñoo xamante dafay tàng ci biir. Loolu soppis moo koy def. Soppis sax dafay joxe wàllu néew kàttan, booy sëy di gaaw a daanu, wala am na ñoo xamante ne sax problème soccet moo leen ko def si wàllu jigéen yi. Mais soccet bi, maanaam jigéen bu àndaa góor bu amee soccet, soppis moom mooy am soccet, parce que boo àndaa góor boo xamante mi ngi amee soppis, dafa lay wàllu soppis bi mu nekk soccet. Mooy jigéen yi nga xamante ne Bu ñu tuur ndox dafay tàng, wala kanam bi day faral di am perte blanche bu bari, muy xasen. Wala am na ñoo xamante ne bu ñu ànd ak seen borom kër dafay métti, mu solo leen lool, di leen joxe biir bu métti. Xam ne loolu feebaru soccet bi moom moo koy wax. Góor yi nga xamante ne ñi ngi amee soppis, bu ñu ànd ak jigéen boo xamante ne amul benn problème, dañu koy wàllu soccet, mu leen joxe problème biir buy métti wala suufu naq bi du faral di métti. Su dem ba mu yàgg, mu ñëw jox leen problème règle, règle bi mu ñëw du normal, wala bu ñu gisee règle mu ngi leen sonnal, di leen jox biir buy métti wala ndigg buy métti. Loolu yëpp infection boobu moom moo koy waral. Mais bu nee la moom, nit ki bu ñëwee dañu koy xool, ñu ko fajee, incha Allah rabbi. Numéro yi di 77 675 75 12 wala 70 878 78 12. Ni góor ñi nga xamante ne dañuy amee soppis, mun nañu am néew kàttan, mun nañu dem ba télé sax. Mais télé ku ko judduwaale, man duma ko faj. Mais nit ki feebar boo xamante ne dafa la dab, boo fi ñëw, bu fekkee mën naa ko faj, dama lay wax. Su fekkee mënuma ko faj, na la mën a mënuma ko faj. Man loolu laay liggéey. Man képp ku fi ñëw, li nga xamante ne mën naa ko ci moom laay def. Li ma mënul ne la mënuma ko, parce que Yàllaay mun, doomi adama sababu rek nga day def. Yaa ngi dégg. Léegi ci wàllu siti bi, am na ñoo xamante ne dañu amee siti. Siti bi, yaram bi day faral di tàng ci biir, wala parfois ngay sentir mel ni dafa am luy dox si biir yaram bi, mi ngi lay sonnal. Am na ñoo xamante ne nelaw sax du ñu nelaw guddi, dañuy yeew ba borset. Loolu yëpp siti daf koy def. Am na ñoo xamante ne mel ni dafa luy dox si biir yaram bi, wàcc suufu tànk yi. Léegi yaram bi day tàng, jàpp oom yi, wàcc suufu tànk yi, suufu tànk yi di tàng, mel ni safara moo si nekk. Loolu yëpp siti daf koy def. Mais képp koo xamante ne am nga siti yi, da ngay ñëw, wala am nga beneen feebar, da ngay ñëw, ñu xool la ko. Bu ñu la ko mën a fajee, bu neexee la moom, dañu ne la mën nañu ko faj. Lépp lu ñu mënul faj, dañu ne la mënuñu ko faj, incha Allah rabbi. Siti, am na ñoo xamante ne dafa leen jàpp, weñ yi di dagg, wala kawar bi di ruusu di dagg. Yooyu yëpp siti daf koy def. Mais képp koo xamante ne am nga mandarga siti, yaram bi dafay xasen, di def ay picc yu sew, di toj, di génnee, di defee ndox, bul si am ñaari xel, nga ñëw ñu xool la ko ba pare, ñu fajal la ko faj bu am maanaam daal, incha Allah. Parce que man li ma mun laay def, li ma mënul ne la mënuma ko. Fii laa nekk Tëngéej ji, si ginnaaw jumaa Tukulóor, Kër Njaago, chaque jour 8 heures ba 18 heures, incha Allah rabbi. Jigéen yi nga xamante dañu amee problème wàllu fibrome, nañu ñëw, parce que dañu koy faj ba mu deñ. Parce que fibrome, problème règle moom moo koy indi, parce que nit ki mun na am problème règle, règle bi mu ñàkk a normal, mu ñàkk a normal, parce que day dem ba egg foo xamante dafay des ci biir. Léegi bu des ci biir rek, day egg foo xamante ne dafay forme mel ni genre boule ci biir. Parfois biir bi day jóg mel ni dafa omb, après muy reeswaat. Su dem mu egg foo xamante ne bi règle bi mu arrêté. Léegi règle bi su xasee arrêté rek, nit ki, jigéen ki dootul mën a am doom. Biir bi chaque fois day fonki rek, mais di wàcc, di ko sonnal. Mais bu nee xelam, bu ñëwee dañu ko koy fajee, incha Allah, bu ma tàggoo ak moom. Lépp loo xamante ne nit ki jaaxal na la, mënul jaaxal Yàlla. Man moom, ku am jàngoro boo fi ñëw, incha Allah rabbi, lépp li ma mun dama la koy wax. Loo xamante ne mënuma ko, ma ne la mënuma ko, incha Allah. Ñi nga xamante ne dañu amee problème bët, bët dafa bari façon. Am na ñoo xamante ne cataracte la, am na ñoo xamante ne début cataracte la, am na ñoo xamante ne myopie la, am na ñoo xamante ne tension la, am na ñoo xamante ne glaucome la. Mais ku am problème bët, nga ñëw ñu xool la bu pare, ñu mën a xam ban façon problème bët la, ci la ñu la mën a wax ne mën nañu ko faj am déet. Bu dee cataracte la boo xamante ne dara laalu ko, mën nañu ko fajee dans 5 minutes mu gis, bu neexee Yàlla. Mais dafa am cataracte yoo xamante dañu am tension, am na ñoo xamante ne myopie la, am na ñoo xamante ne dañuy am glaucome. Mais glaucome man duma ko faj, bëgguma sàkku am glaucome mu ñëw, parce que man duma ko faj. Lépp li ma mun laay wax, lu mu xamante ne mënuma ko, même boo ñëwee xool naa ko, fekk naa glaucome na ba ne dama ne la mënuma ko faj. Lépp loo xamante ne ñëw nga xool naa ko mënuma ko, dama ne la mënuma ko. Ma loolu moom kenn bu mu ci am ñaari xel, incha Allah rabbi, parce que man lépp feebar faju dama ko donn. Moo tax lépp loo xamante ne mënuma ko, damay wax nit ki mënuma ko. Loo xamante ne mun naa ko, ne la mun naa ko, ndax kenn mënul faju yëpp.
Yàlla mën a faj lépp. Li si des sabab la ñu day def. Doomi Adama sabab rek moo la war. Yàllaay wérale, Yàllaay feebaral. Mais bu neexee la moom, àdduna moom dafa am sabab. Moo tax man lépp loo xamante ne mënuma ko, damay wax nit ki demal ci ki nga xamante ne moom moo ko mën. Dina Yàlla mën na ma may loo xamante ne kee mënu ko, kee mun naa am yoo xamante ne man mënuma ko, keneen moo ko mun. Moo tax man lépp li ma mun dama ne la mun naa ko, lu ma mënul ma ne la demal xool ki ko mun. Su ma xamee ki ko mun ma ne la demal diw moo liggéeyam mooy loolu. Léegi moo tax maa ngi wax nit ñi yëpp, képp koo xamante ne am nga jàngoro, bul jaaxale, bul si am kersa. Boo fi ñëwee, incha Allah rabbi, mën naa la ko faj, dama ne la mën naa ko faj. Su fekkee mënuma ko, ma ne la mënuma ko faj, incha Allah. Am na façon feebar yu bëri yoo xamante ne nit ki dafa leen dal, mais am na ñoo xamante ne xam nañu ne feebar sangam la. Am na ñoo xamante ne xamuñu ndax mandarga feebar yi pour mën a xam ne ban feebar moo leen dal balaa ñi ko mën a faj. Moo tax nit ki, képp koo xamante ne sentir nga ne am nga feebar ci sa yaram, danga war a jóg gaaw dem faju ko balaa mu ëpp la doole, balaa mu daanal la. Parce que nit moom da nga jóg sa bopp balaa nit ñiy jóg la. Yaa ngi dégg? Képp koo xamante daan am nga feebar, nga jóg ñëw. Tëngéej la ñu nekk, si ginnaaw jumaa Tukulóor, kër njaago yi. Ku ñëw ba ci Sonadis, boo wàccee Sonadis Tëngéej, boo laajee jumaa Tukulóor, dañu la woon jumaa Tukulóor. Boo ñëwee ba si jumaa bi, nga laaje kër njaago yi wala nga laaji Alaaji Sidibé, wala bu la neex nga woote ci numéro yi di 70 77 77 675 75 12, 77 675 75 12, wala 70 878 78 12. Léegi loolu li yi ma leen limal li mooy jàngoro yi nga xamante ne moom la ñuy faju. Mais koo xamante ne des na la leeral, mun ngaa woote ñi waxal la lépp li nga xamante ne moom lañu ci xam, dañu la ko leeral bu neexee Yàlla. Li ngay gis pour feebaru soppis la, mooy góor yi nga xamante ne dañuy am soppis, seen kanam di faral di génne comme ndoxu bu ratax bu ñu tuuru ndox bu pare, wala bu ñu tuuru ndox dafay métti wala dafay jëm. Lii moom la ñu koy fajee bu neexee la moom. Képp koo amee xamante ne am nga problème wàllu ngóor, soppis la, boo fi ñëwee daal, incha Allah rabbi, dañu la koy faje ba nga tàggoo ak moom, incha Allah. Bii nii pour hémorroïde la, hémorroïde interne, externe, maanaam hémorroïde bu ci biir bi wala bu nobb bi. Bu neexee la moom, nit ki bu ñëwee dañu ko koy fajee ba mu wér, incha Allah. Mais lépp li ma ñaan nit ñi mooy nañu ñëw ñu xool hémorroïde bi, ñu xam ndax ban façon hémorroïde la, ñu wax la lu ñu koy fajee, incha Allah rabbi. Bii yi ngay gis nii pour feebaru siti la, moom la ñuy fajee siti yi nga xamante ne dafay nekk ci biir yaram bi, yaram bi di tàng, mel ni dafa am luy dox si biir yaram bi. Waaw. Yii nii moom la ñuy fajee comme siti yi nga xamante ne nit ki day am yaram buy xasan, di def ay picc, di tooy, di toj. Voilà, ñii lañu koy fajee, incha Allah rabbi. Man la Alhaji Mohamed Sidibé, nekk fii Tëngéej si ginnaaw jumaa Tukulóor, kër njaago yi, 8 heures ba 18 heures, incha Allah rabbi. Kuy ñëw, boo ñëwee ba ci Sonadis bi, boo wàccee Sonadis Tëngéej ji, boo laajee jumaay Tukulóor, dañu la indi ba si jumaa bi. Bu la neexee, boo eggee si jumaa bi, mun ngaa woote. Bu la neexee, mun ngaa laaji kër njaago yi wala nga laaji Alaaji Sidibé, dañu la indi ba ci man, incha Allahu rabbi. Feebar yi ñu day fajee mooy hémorroïde, hémorroïde buy génni wala hémorroïde buy nëbbu, wala faiblesse sexuelle, wala siti, wala soppis, wala problème fibrome, wala ñi nga xamante ne dañu amee problème bët. Képp ko am jàngoro, nga ñëw ñu xool la ko. Numéro yi di 77 675 75 12, 77 675 75 12, wala 70 878 78 12. Képp koo xamante ne am nga hémorroïde wala xamoo hémorroïde, mandarga hémorroïde, hémorroïde am na, bokk na ci yi koy indi lekk yi ak toogaay bu gudd yi daf koy indi. Nit ki bu amee constipation bu bari, biir buy seere bu bari, wala biir bi di seere, di jar air, di ballonné, comme di jooy, di kurkur noonu fu mu tolloo, di ngalawal, bu ko demee ne nga wana da ngay ngalawal lu bari, Xam ne yaa ngi commencé amee hémorroïde. Léegi hémorroïde bi, ku ko am, dangay gis ne boo lekk du gaaw a res, wala nga amee yaram buy tàng, wala nga amee ndigg buy métti, jàpp óom yi, wàcc suufu tànk yi. Loolu yépp hémorroïde buy nobb bi moom moo koy waral. Mais hémorroïde buy nobbu, boo ko amee, soo ko teelul faj, day dem ba egg foo xamante ne mu nekkee hémorroïde buy génne. Hémorroïde buy génne, am na ñoo xamante ne ñetti façon la sax. Am na hémorroïde buy saigner, boo xamante booy demee wana dafay saigner. Am na boo xamante ne fu ngay demee wana foofu dafay def ay picc yu seew. Am na yoo xamante ne bu ñu demee wana, ginnaaw bi dafay génneel, foog ñu jël loxo di ko delloo. Loolu yëpp xam ne hémorroïde buy génne bi moom, hémorroïde buy nëbb bi moom moo dem ba commencé nekk hémorroïde buy génne. Mais képp koo xamante ne am nga hémorroïde moom, bul am ñaari xel, nga dox ba ñëw ñu xool la ko ba pare. Bu ñu la ko xoolee, am na hémorroïde yoo xamante ne traitement laa koy faji. Am na ñoo xamante ne dañu lay, bu ñu lay joxee garab benn ñaar yoon mun na deñ, mais ça dépend rek ku nekk ak sa wërsëg. Mais képp koo xamante ne am nga feebaru hémorroïde, bul am kersa, nga ñëw ñu xool la ko ba pare, ñu mën a la ko fajoo, incha Allahu rabbi. Mais hémorroïde su dem ba yàgg, mun na laa jàpp ngo wàllu ngóor, mu jox la faiblesse sexuelle. Am na ñoo xamante ne hémorroïde bu leen joxee néew kàttan, parfois bu ñu sëy dañu gaaw a jot seen bopp, dañu gaaw a daanu. Am na ñoo xamante ne mun na leen tere sax am doom, parce que tàngaay hémorroïde bi dafay yàqu maniw bi, day tax maniw bi mu oyof, nit ki buy sëy muy gaaw a daan, wala buy bàyyee xel awra bi day mel ni luy delloo, nga xam ne da nga commencé amee problème néew kàttan. Mais am na néew kàttan yoo xamante ne nit ki daf koy judduwaale, man yooyu duma ko faj. Mais man li nga xamante ne mën naa ko faj laay wax, loo xamante ne mënuma ko faj, boo ñëwee dama ne la mënuma ko faj, incha Allah rabbi. Loolu laa ñaan Yàlla. Képp koo xamante ne itam am nga feebaru soppis, wala mu nekk soccet ci jigéen yi, soppis ci góor yi. Soppis mooy góor yi nga xamante ne dañuy faral di amee, nu ñu koy wax sax, dañuy faral di amee néew kàttan, wala bu ñu tuuroo ndox dafay tàng wala muy métti, mais ni dafa luy jëm ci sidit bi. Loolu soppis daf koy def. Am na ñoo xamante ne fu ñu tolloo dañuy génnee comme ndox bu ratax, ndox bu weex. Loolu feebaru soppis daf koy def. Kanam bi muy tooy wala muy xasen. Am na ñoo xamante dafay tàng ci biir, loolu soppis moo koy def. Soppis sax dafay joxe wàllu néew kàttan, booy sëy di gaaw a daanu, wala am na ñoo xamante ne sax problème soccet moo leen ko def si wàllu jigéen yi. Mais soccet bi, maanaam jigéen bu àndaa góor bu amee soccet, soppis moom mooy am soccet, parce que boo àndaa góor boo xamante mi ngi amee soppis, dafa lay wàllu soppis bi mu nekk soccet. Mooy jigéen yi nga xamante ne bu ñuy tuur ndox dafay tàng, wala kanam bi day faral di am perte blanche bu bari, muy xasen. Wala am na ñoo xamante ne bu ñu ànd ak seen borom kër dafay métti, mu solo leen lool, di leen joxe biir bu métti. Xam ne loolu feebaru soccet bi moom moo koy wax. Góor yi nga xamante ne ñi ngi amee soppis, bu ñu ànd ak jigéen boo xamante ne amul benn problème, dañu koy wàllu soccet, mu leen joxe problème biir buy métti, wala suufu naq bi du faral di métti. Su dem ba mu yàgga, mu ñëw jox leen problème règle, règle bi mu ñëw du normal, wala bu ñu gisee règle mu ngi leen sonnal, di leen jox biir buy métti wala ndigg buy métti. Loolu yëpp infection boobu moom moo koy waral. Mais bu neexee la moom, nit ki bu ñëwee dañu koy xool, ñu ko fajee, incha Allah rabbi. Numéro yi di 77 675 75 12 wala 70 878 78 12. Ni góor ñi nga xamante ne dañuy amee soppis, mun nañu am néew kàttan, mun nañu dem ba télé sax. Mais télé ku ko judduwaale, man duma ko faj. Mais nit ki feebar boo xamante ne dafa la dab, boo fi ñëw, bu fekkee mun naa ko faj, dama lay wax. Su fekkee mënuma ko faj, na la mën a mënuma ko faj. Man loolu laay liggéey. Man képp ku fi ñëw, li nga xamante ne mën naa ko ci moom laay def. Li ma mënul ne la mënuma ko, parce que Yàllaay mun, doomi Adama sabab rek nga day def. Yaa ngi dégg. Léegi ci wàllu siti bi, am na ñoo xamante ne dañu amee siti. Siti bi, yaram bi day faral di tàng ci biir, wala parfois ngay sentir mel ni dafa luy dox si biir yaram bi.
Mi ngi lay sonnal. Am na ñoo xamante ne nelaw sax du ñu nelaw guddi, dañuy yeew ba bor set. Loolu yëpp siti daf koy def. Am na ñoo xamante ne mel ni dafa luy dox biir yaram bi wàcc suufu tànk yi. Léegi yaram bi day tàng, jàpp oom yi, wàcc suufu tànk yi, suufu tànk yi di tàng, mel ni safara moo si nekk. Loolu yëpp siti daf koy def. Mais képp koo xamante ne am nga siti yi, da ngay ñëw, wala am nga beneen feebar, da ngay ñëw ñu xool la ko. Bu ñu la ko mën a fajee, bu neexee la moom, dañu ne la mën nañu ko faj. Lépp lu ñu mënul faj, dañu ne la mënuñu ko faj, incha Allah rabbi. Siti am na ñoo xamante ne dafa leen jàpp, weñ yi di dagg, wala kawar bi di ruusu di dagg. Yooyu yëpp siti daf koy def. Mais képp koo xamante ne am nga mandarga siti, yaram bi dafay xasen, di def ay picc yu sew, di toj, di génnee, di defee ndox, bul si am ñaari xel, nga ñëw ñu xool la ko ba pare, ñu fajal la ko faj bu am maanaam daal, incha Allah. Parce que man li ma mun laay def, li ma mënul ne la mënuma ko. Fii laa nekk Tëngéej, si ginnaaw jumaa Tukulóor, Kër Njaago, chaque jour 8 heures ba 18 heures, incha Allah rabbi. Jigéen yi nga xamante dañu amee problème wàllu fibrome, nañu ñëw, parce que dañu koy faj ba mu deñ. Parce que fibrome, problème règle moom moo koy indi, parce que nit ki mun na am problème règle, règle bi mu ñàkk a normal, mu ñàkk a normal, parce que day dem ba egg foo xamante dafay des ci biir. Léegi bu des ci biir rek, day egg foo xamante ne dafay forme mel ni genre boule ci biir. Parfois biir bi day jóg mel ni dafa omb, après muy reeswaat. Su dem mu egg foo xamante ne bi règle bi mu arrêté. Léegi règle bi su xasee arrêté rek, nit ki, jigéen ki dootul mën a am doom. Biir bi chaque fois day fonki rek, mais di wàcc, di ko sonnal. Mais bu neexee lam bu ñëwee, dañu ko koy fajee, incha Allah, bu ma tàggoo ak moom. Lépp loo xamante ne nit ki jaaxal na la, mënul jaaxal Yàlla. Man moom, ku am jàngoro boo fi ñëw, incha Allah rabbi, lépp li ma mun dama la koy wax. Loo xamante ne mënuma ko, ma ne la mënuma ko, incha Allah. Ñi nga xamante ne dañu amee problème bët, bët dafa bari façon. Am na ñoo xamante ne cataracte la, am na ñoo xamante ne début cataracte la, am na ñoo xamante ne myopie la, am na ñoo xamante ne tension la, am na ñoo xamante ne glaucome la. Mais ku am problème bët, nga ñëw ñu xool la bu pare, ñu mën a xam ban façon problème bët la, ci la ñu la mën a wax ne mën nañu ko faj am déet. Bu dee cataracte la boo xamante ne dara laalu ko, mën nañu ko fajee dans 5 minutes mu gis, bu neexee Yàlla. Mais dafa am cataracte yoo xamante dañuy am tension, am na ñoo xamante ne myopie la, am na ñoo xamante ne dañuy am glaucome. Mais glaucome man duma ko faj, bëgguma sàkku am glaucome mu ñëw, parce que man duma ko faj. Lépp li ma mën laay wax, lu mu xamante ne mënuma ko, même boo ñëwee xool naa ko, fekk naa glaucome na ba ne la, dama ne la mënuma ko faj. Lépp loo xamante ne ñëw nga xool naa ko mënuma ko, dama ne la mënuma ko. Ma loolu moom kenn bu mu ci am ñaari xel, incha Allah rabbi, parce que man lépp feebar faju dama ko donn. Moo tax lépp loo xamante ne mënuma ko, damay wax nit ki mënuma ko. Loo xamante ne mun naa ko, ne la mun naa ko, ndax kenn mënul faju yëpp, Yàlla mën a faj lépp. Li si des sabab la ñu day def. Doomi Adama sabab rek moo la war, Yàllaay wérale, Yàllaay feebaral. Mais bu neexee la moom, àdduna moom dafa am sabab. Moo tax man lépp loo xamante ne mënuma ko, damay wax nit ki demal ci ki nga xamante ne moom moo ko mën. Dina Yàlla mën na ma may loo xamante ne kee mënu ko, kee mun naa am yoo xamante ne man mënuma ko, keneen moo ko mun. Moo tax man lépp li ma mun dama ne la mun naa ko, lu ma mënul ma ne la demal xool ki ko mun. Su ma xamee ki ko mun, ma ne la demal diw moo liggéeyam mooy loolu. Léegi moo tax maa ngi wax nit ñi yëpp, képp koo xamante ne am nga jàngoro, bul jaaxale, bul si am kersa. Boo fi ñëwee, incha Allah rabbi, mën naa la ko faj, dama ne la mën naa ko faj. Su fekkee mënuma ko, ma ne la mënuma ko faj, incha Allah. Am na façon feebar yu bëri yoo xamante ne nit ki dafa leen dal, mais am na ñoo xamante ne xam nañu ne feebar sangam la, am na ñoo xamante ne xamuñu ndax mandarga feebar yi pour mën a xam ne ban feebar moo leen dal balaa ñi ko mën a faj. Moo tax nit ki, képp koo xamante ne sentir nga ne am nga feebar ci sa yaram, danga war a jóg gaaw dem faju ko balaa mu ëpp la doole, balaa mu daanal la. Parce que nit moom da nga jóg sa bopp balaa nit ñiy jóg la. Yaa ngi dégg? Képp koo xamante daan am nga feebar, nga jóg ñëw. Tëngéej ji la ñu nekk, si ginnaaw jumaa Tukulóor, kër Njaago yi. Ku ñëw ba ci Sonadis, boo wàccee Sonadis Tëngéej, boo laajee jumaa Tukulóor, dañu la woon jumaa Tukulóor. Boo ñëwee ba si jumaa bi, nga laaje kër Njaago yi wala nga laaji Alaaji Sidibe, wala bu la neex nga woote ci numéro yi di 70 77 77 675 75 12, 77 675 75 12, wala 70 878 78 12. Léegi loolu li yi ma leen limal li mooy jàngoro yi nga xamante ne moom la ñuy faju. Mais koo xamante ne des na la leeral, mun ngaa woote ñi waxal la lépp li nga xamante ne moom lañu ci xam, dañu la ko leeral bu neexee Yàlla. Li ngay gis pour feebaru soppis la, mooy góor yi nga xamante ne dañuy am soppis, seen kanam di faral di génne comme ndoxu bu ratax bu ñu tuuru ndox bu pare, wala bu ñu tuuru ndox dafay métti wala dafay jëm. Lii moom la ñu koy fajee bu neexee la moom. Képp koo amee xamante ne am nga problème wàllu ngóor, soppis la, boo fi ñëwee daal, incha Allah rabbi, dañu la koy faje ba nga tàggoo ak moom, incha Allah. Bii nii pour hémorroïde la, hémorroïde interne, externe, maanaam hémorroïde bu ci biir bi wala bu nobb bi. Bu neexee la moom, nit ki bu ñëwee dañu ko koy fajee ba mu wér, incha Allah. Mais lépp li ma ñaan nit ñi mooy nañu ñëw ñu xool hémorroïde bi, ñu xam ndax ban façon hémorroïde la, ñu wax la lu ñu koy fajee, incha Allah rabbi. Bii yi ngay gis nii pour feebaru siti la, moom la ñuy fajee siti yi nga xamante ne dafay nekk ci biir yaram bi, yaram bi di tàng, mel ni dafa am luy dox si biir yaram bi. Waaw. Yii nii moom la ñuy fajee comme siti yi nga xamante ne nit ki day am yaram buy xasan, di def ay picc, di tooy, di toj. Voilà, ñii lañu koy fajee, incha Allah rabbi. Feebar yi ñu day fajee mooy hémorroïde, hémorroïde buy génni wala hémorroïde buy nëbbu, wala faiblesse sexuelle, wala siti, wala soppis, wala problème fibrome, wala ñi nga xamante ne dañu amee problème bët. Képp ko am jàngoro nga ñëw ñu xool la ko. Numéro yi di 77 675 75 12, 77 675 75 12, wala 70 878 78 12. Képp koo xamante ne am nga hémorroïde wala xamoo hémorroïde, mandarga hémorroïde, hémorroïde am na, bokk na ci yi koy indi lekk yi ak toogaay bu gudd yi daf koy indi. Nit ki bu amee constipation bu bari, biir buy seere bu bari, wala biir bi di seere, di jël air, di ballonné, comme di jooy, di kurkur noonu fu mu tolloo, di ngalawal, bu ko demee ne nga wana da ngay ngalawal lu bari, xam ne yaa ngi commencé amee hémorroïde. Léegi hémorroïde bi ku ko am dangay gis ne boo lekk du gaaw res, wala nga amee yaram buy tàng, wala nga amee ndigg buy métti, jàpp óom yi, wàcc suuf tànk yi. Loolu yépp hémorroïde buy nobb bi moom moo koy waral. Mais hémorroïde buy nobbu boo ko amee, soo ko teelul faj, day dem ba egg foo xamante ne mu nekkee hémorroïde buy génne. Hémorroïde buy génne am na ñoo xamante ne ñetti façon la sax. Am na hémorroïde buy saigner boo xamante ne booy demee wana dafay saigner. Am na boo xamante ne fu ngay demee wana foofu dafay def ay picc yu sew. Am na yoo xamante ne bu ñu demee wana ginnaaw bi dafay génneel, foog ñu jël loxo di ko delloo. Loolu yëpp xam ne hémorroïde buy génne bi moom, hémorroïde buy nëbb bi moom moo dem ba commencé nekk hémorroïde buy génne. Mais képp koo xamante ne am nga hémorroïde moom, bul am ñaari xel, nga dox ba ñëw ñu xool la ko ba pare. Bu ñu la ko xoolee, am na hémorroïde yoo xamante ne traitement laa koy faji, am na ñoo xamante ne bu ñu lay joxee garab benn ñaar yoon mun na deñ, mais ça dépend rek ku nekk ak sa wërsëg. Mais képp koo xamante ne am nga feebaru hémorroïde, bul am kersa, nga ñëw ñu xool la ko ba pare, ñu mën a la ko fajoo, incha Allah rabbi. Mais hémorroïde su dem ba yàgg mun na laa jàpp wàllu ngóor, mu jox la faiblesse sexuelle. Am na ñoo xamante ne hémorroïde bu leen joxee néew kàttan, parfois bu ñu sëy dañu gaaw a jot seen bopp, dañu gaaw a daanu. Am na ñoo xamante ne mun na leen tere sax am doom, parce que tàngaay hémorroïde bi dafay yàqu maniw bi, day tax maniw bi mu oyof, nit ki buy sëy muy gaaw a daan, wala buy bàyyee xel awra bi day mel ni luy delloo, nga xam ne da nga commencé amee problème néew kàttan. Mais am na néew kàttan yoo xamante ne nit ki daf koy judduwaale, man yooyu duma ko faj. Mais man li nga xamante ne mën naa ko faj laay wax, loo xamante ne mënuma ko faj, boo ñëwee dama ne la mënuma ko faj, incha Allah rabbi. Loolu laa ñaan Yàlla. Képp koo xamante ne itam am nga Feebaru soppis wala mu nekk soccet ci jigéen yi, soppis ci góor yi. Soppis mooy góor yi nga xamante ne dañuy faral di amee, nu ñu koy wax sax, dañuy faral di amee néew kaatan, wala bu ñu tuuroo ndox dafay tàng wala muy métti, mais ni dafa luy jëm ci sidit bi. Loolu soppis daf koy def. Am na ñoo xamante ne fu ñu tolloo dañuy génnee comme ndox bu ratax, ndox bu weex. Loolu feebaru soppis daf koy def. Kanam bi muy tooy wala muy xasen. Am na ñoo xamante dafay tàng ci biir. Loolu soppis moo koy def. Soppis sax dafay joxe wàllu néew kàttan, booy sëy di gaaw a daanu, wala am na ñoo xamante ne sax problème soccet moo leen ko def si wàllu jigéen yi. Mais soccet bi, maanaam jigéen bu àndaa góor bu amee soccet, soppis moom mooy am soccet, parce que boo àndaa góor boo xamante mi ngi amee soppis, dafa lay wàllu soppis bi mu nekk soccet. Mooy jigéen yi nga xamante ne bu ñuy tuur ndox dafay tàng, wala kanam bi day faral di am perte blanche bu bari, muy xasen, wala am na ñoo xamante ne bu ñu ànd ak seen borom kër dafay métti, mu solo leen lool, di leen joxe biir bu métti. Xam ne loolu feebaru soccet bi moom moo koy wax. Góor yi nga xamante ne ñi ngi amee soppis, bu ñu ànd ak jigéen boo xamante ne amul benn problème, dañu koy wàllu soccet, mu leen joxe problème biir buy métti wala suufu naq bi du faral di métti. Su dem ba mu yàgg, mu ñëw jox leen problème règle, règle bi mu ñëw du normal, wala bu ñu gis règle mi ngi leen sonnal, di leen jox biir buy métti wala ndigg buy métti. Loolu yëpp infection boobu moom moo koy waral. Mais bu nee la moom, nit ki bu ñëwee dañu koy xool, ñu ko fajee, incha Allah rabbi. Numéro yi di 77 675 75 12 wala 70 878 78 12. Ni góor ñi nga xamante ne dañuy amee soppis, mun nañu am néew kàttan, mun nañu dem ba télé sax. Mais télé ku ko judduwaale, man duma ko faj. Mais nit ki feebar boo xamante ne dafa la dab, boo fi ñëw, bu fekkee mun naa ko faj, dama lay wax. Su fekkee mënuma ko faj, na la mën a la mënuma ko faj. Man loolu laay liggéey. Man képp ku fi ñëw, li nga xamante ne mën naa ko ci moom laay def. Li ma mënul ne la mënuma ko, parce que Yàllaay mun, doomi aadama sababu rek nga day def. Yaa ngi dégg. Léegi ci wàllu siti bi, am na ñoo xamante ne dañu amee siti. Siti bi, yaram bi day faral di tàng ci biir, wala parfois ngay sentir mel ni dafa am luy dox si biir yaram bi, mi ngi lay sonnal. Am na ñoo xamante ne nelaw sax du ñu nelaw guddi, dañuy yeew ba borset. Loolu yëpp siti daf koy def. Am na ñoo xamante ne mel ni dafa luy dox si biir yaram bi, wàcc suufu tànk yi. Léegi yaram bi day tàng, jàpp oom yi, wàcc suufu tànk yi, suufu tànk yi di tàng, mel ni safara moo si nekk. Loolu yëpp siti daf koy def. Mais képp koo xamante ne am nga siti yi, da ngay ñëw, wala am nga beneen feebar, da ngay ñëw, ñu xool la ko. Bu ñu la ko mën a fajee, bu naa xel la moom, dañu ne la mën nañu ko faj. Lépp lu ñu mënul faj, dañu ne la mënuñu ko faj, incha Allah rabbi. Siti, am na ñoo xamante ne dafa leen jàpp, weñ yi di dagg, wala kawar bi di ruusu di dagg. Yooyu yëpp siti daf koy def. Mais képp koo xamante ne am nga mandarga siti, yaram bi dafay xasen, di def ay picc yu sew, di toj, di génnee, di defee ndox, bul si am ñaari xel, nga ñëw ñu xool la ko ba pare, ñu fajal la ko faj bu am maanaam daal, incha Allah. Parce que man li ma mun laay def, li ma mënul ne la mënuma ko. Fii laa nekk Tëngéej ji, si ginnaaw jumaa Tukulóor, Kër Njaago, chaque jour 8 heures ba 18 heures, incha Allah rabbi. Jigéen yi nga xamante dañu amee problème wàllu fibrome, nañu ñëw, parce que dañu koy faj ba mu deñ. Parce que fibrome, problème règle moom moo koy indi, parce que nit ki mun na am problème règle, règle bi mu ñàkk a normal, mu ñàkk a normal, parce que day dem ba egg foo xamante dafay des ci biir. Léegi bu des ci biir rek, day egg foo xamante ne dafay forme mel ni genre boule ci biir. Parfois biir bi day jóg mel ni dafa omb, après muy reeswaat. Su dem mu egg foo xamante ne bi règle bi mu arrêté. Léegi règle bi su xasee arrêté rek, nit ki, jigéen ki dootul mën a am doom. Biir bi chaque fois day fonki rek, mais di wàcc, di ko sonnal. Mais bu nee xelam, bu ñëwee dañu ko koy fajee, incha Allah, bu ma tàggoo ak moom. Lépp loo xamante ne nit ki jaaxal na la, mënul jaaxal Yàlla. Man moom, ku am jàngoro boo fi ñëw, incha Allah rabbi, lépp li ma mun dama la koy wax. Loo xamante ne mënuma ko, ma ne la mënuma ko, incha Allah. Ñi nga xamante ne dañu amee problème bët, bët dafa bari façon. Am na ñoo xamante ne cataracte la, am na ñoo xamante ne Début cataracte la, am na ñoo xamante ne myopie la, am na ñoo xamante ne tension la, am na ñoo xamante ne glaucome la. Mais ku am problème bët, nga ñëw ñu xool la bu pare, ñu mën a xam ban façon problème bët la, ci la ñu la mën a wax ne mën nañu ko faj am déet. Bu dee cataracte la boo xamante ne dara laalu ko, mën nañu ko fajee dans 5 minutes mu gis bu neexee Yàlla. Mais dafa am cataracte yoo xamante dañuy am tension, am na ñoo xamante ne myopie la, am na ñoo xamante ne dañuy am glaucome. Mais glaucome man duma ko faj, bëgguma sax ku am glaucome mu ñëw, parce que man duma ko faj. Lépp li ma mun laay wax, lu mu xamante ne mënuma ko, même boo ñëwee xool naa ko, fekk naa glaucome na ba ne dama ne la mënuma ko faj. Lépp loo xamante ne ñëw nga xool naa ko mënuma ko, dama ne la mënuma ko. Ma loolu moom kenn bu mu ci am ñaari xel, incha Allah rabbi, parce que man lépp feebar faju dama ko donn. Moo tax lépp loo xamante ne mënuma ko, damay wax nit ki mënuma ko. Loo xamante ne mun naa ko, ne la mun naa ko, ndax kenn mënul faju yëpp, Yàlla mën a faj lépp. Li si des sabab la ñu day def. Doomi Adama sabab rek moo la war, Yàllaay wérale, Yàllaay feebaral. Mais bu neexee la moom, àdduna moom dafa am sabab. Moo tax man lépp loo xamante ne mënuma ko, damay wax nit ki demal ci ki nga xamante ne moom moo ko mën. Dina Yàlla mën na ma may loo xamante ne kee mënu ko, kee mun naa am yoo xamante ne man mënuma ko, keneen moo ko mun. Moo tax man lépp li ma mun dama ne la mun naa ko, lu ma mënul ma ne la demal xool ki ko mun. Su ma xamee ki ko mun, ma ne la demal diw, moo liggéeyam mooy loolu. Léegi moo tax maa ngi wax nit ñi yëpp, képp koo xamante ne am nga jàngoro, bul jaaxale, bul si am kersa. Boo fi ñëwee, incha Allah rabbi, mën naa la ko faj, dama ne la mën naa ko faj. Su fekkee mënuma ko, ma ne la mënuma ko faj, incha Allah. Am na façon feebar yu bëri yoo xamante ne nit ki dafa leen dal, mais am na ñoo xamante ne xam nañu ne feebar sangam la, am na ñoo xamante ne xamuñu ndax mandarga feebar yi pour mën a xam ne ban feebar moo leen dal balaa ñi ko mën a faj. Moo tax nit ki, képp koo xamante ne sentir nga ne am nga feebar ci sa yaram, danga war a jóg gaaw dem faju ko balaa mu ëpp la doole, balaa mu daanal la. Parce que nit moom da nga jóg sa bopp balaa nit ñiy jóg la. Yaa ngi dégg? Képp koo xamante daan am nga feebar, nga jóg ñëw Tëngéej la ñu nekk, si ginnaaw jumaa Tukulóor, kër Njaago yi. Ku ñëw ba ci Sonadis, boo wàccee Sonadis Tëngéej, boo laajee jumaa Tukulóor, dañu la woon jumaa Tukulóor. Boo ñëwee ba si jumaa bi, nga laaje kër Njaago yi wala nga laaji Alaaji Sidibé, wala bu la neex nga woote ci numéro yi di 70 77 77 675 75 12, 77 675 75 12, wala 70 878 78 12. Léegi loolu li yi ma leen limal li mooy jàngoro yi nga xamante ne moom la ñuy faju. Mais koo xamante ne des na la leeral, mun ngaa woote ñi waxal la lépp li nga xamante ne moom lañu ci xam, dañu la ko leeral bu neexee Yàlla. Li ngay gis pour feebaru soppis la, mooy góor yi nga xamante ne dañuy am soppis, seen kanam di faral di génne comme ndoxu bu tax bu ñu tuuru ndox bu pare, wala bu ñu tuuru ndox dafay métti wala dafay jëm. Lii moom la ñu koy fajee bu neexee la moom. Képp koo amee xamante ne am nga problème wàllu ngóor, soppis la, boo fi ñëwee daal, incha Allah rabbi, dañu la koy faje ba nga tàggoo ak moom, incha Allah. Bii nii pour hémorroïde la, hémorroïde interne, externe, maanaam hémorroïde bu ci biir bi wala bu nobb bi. Bu neexee la moom, nit ki bu ñëwee dañu ko koy fajee ba mu wér, incha Allah. Mais lépp li ma ñaan nit ñi mooy nañu ñëw ñu xool hémorroïde bi, ñu xam ndax ban façon hémorroïde la, ñu wax la lu ñu koy fajee, incha Allah rabbi. Bii yi ngay gis ni pour feebaru siti la, moom la ñuy fajee siti yi nga xamante ne dafay nekk ci biir yaram bi, yaram bi di tàng, mel ni dafa luy dox si biir yaram bi. Waaw. Yii nii moom la ñuy fajee comme siti yi nga xamante ne day nit ki day am yaram buy xasan, di def ay picc, di tooy, di toj. Voilà, ñii lañu koy fajee, incha Allah rabbi. Man la El Hadj Mouhamed Sidibé, nekk fii Tëngéej si ginnaaw jumaa Tukulóor, kër Njaago yi, 8 heures ba 18 heures, incha Allah rabbi. Kuy ñëw, boo ñëwee ba ci Sonadis bi, boo wàccee Sonadis Tëngéej ji, boo laaji jumaay Tukulóor, dañu la indi ba si jumaa bi. Bu la neexee, boo eggee si jumaa bi, mun ngaa woote. Bu la neexee, mun ngaa laaji kër Njaago yi wala nga laaji Alaaji Sidibé, dañu la indi ba ci man.
Incha Allahu rabbi. Feebar yi ñu day fajee mooy hémorroïde, hémorroïde buy génni wala hémorroïde buy nëbbu, wala faiblesse sexuelle, wala siti, wala soppis, wala problème fibrome, wala ñi nga xamante ne dañu amee problème bët. Képp ko am jàngoro nga ñëw ñu xool la ko. Numéro yi di 77 675 75 12, 77 675 75 12, wala 70 878 78 12. Képp koo xamante ne am nga hémorroïde wala xamoo hémorroïde, mandarga hémorroïde, hémorroïde am na, bokk na ci yi koy indi lekk yi ak toogaay bu gudd yi daf koy indi. Nit ki bu amee constipation bu bari, biir buy seere bu bari, wala biir bi di seere, di jar air, di ballonné, comme di jooy, di kurkur noonu fu mu tolloo, di ngalawal, bu ko demee ne nga wana da ngay ngalawal lu bari, xam ne yaa ngi commencé amee hémorroïde. Léegi hémorroïde bi ku ko am, dangay gis ne boo lekk du gaaw res, wala nga amee yaram buy tàng, wala nga amee ndigg buy métti, jàpp óom yi, wàcc suufu tànk yi. Loolu yépp hémorroïde buy nobb bi moom moo koy waral. Mais hémorroïde buy nobbu boo ko amee, soo ko teelul faj, day dem ba egg foo xamante ne mu nekkee hémorroïde buy génne. Hémorroïde buy génne am na ñoo xamante ne ñetti façon la sax. Am na hémorroïde buy sañe boo xamante ne booy demee wana dafay sañe. Am na boo xamante ne fu ngay demee wana foofu dafay def ay picc yu seew. Am na yoo xamante ne bu ñu demee wana ginnaaw bi dafay génneel, foog ñu jël loxo di ko delloo. Loolu yëpp xam ne hémorroïde buy génne bi moom, hémorroïde buy nëbb bi moom moo dem ba commencé nekk hémorroïde buy génne. Mais képp koo xamante ne am nga hémorroïde moom, bul am ñaari xel, nga dox ba ñëw ñu xool la ko ba pare. Bu ñu la ko xoolee, am na hémorroïde yoo xamante ne traitement laa koy faji, am na ñoo xamante ne bu ñu lay joxee garab benn ñaar yoon mun na deñ, mais ça dépend ku nekk ak sa wërsëg. Mais képp koo xamante ne am nga feebaru hémorroïde, bul am kersa, nga ñëw ñu xool la ko ba pare, ñu mën a la ko fajoo, incha Allahu rabbi. Mais hémorroïde su dem ba yàgg mun na laa jàpp wàllu ngóor, mu jox la faiblesse sexuelle. Am na ñoo xamante ne hémorroïde bu leen joxee néew kàttan, parfois bu ñu sëy dañu gaaw a jot seen bopp, dañu gaaw a daanu. Am na ñoo xamante ne mun na leen tere sax am doom, parce que tàngaay hémorroïde bi dafay yàqu maniw bi, day tax maniw bi mu oyof, nit ki buy sëy muy gaaw a daan, wala buy bàyyee xel awra bi day mel ni luy delloo, nga xam ne da nga commencé amee problème néew kàttan. Mais am na néew kàttan yoo xamante ne nit ki daf koy judduwaale, man yooyu duma ko faj. Mais man li nga xamante ne mën naa ko faj laay wax, loo xamante ne mënuma ko faj, boo ñëwee dama ne la mënuma ko faj, incha Allah rabbi. Loolu laa ñaan Yàlla. Képp koo xamante ne itam am nga feebaru soppis, wala mu nekk soccet ci jigéen yi, soppis ci góor yi. Soppis mooy góor yi nga xamante ne dañuy faral di amee, nu ñu koy wax sax, dañuy faral di amee néew kàttan, wala bu ñu tuuroo ndox dafay tàng wala muy métti, mais ni dafa luy jëm ci sidit bi. Loolu soppis daf koy def. Am na ñoo xamante ne fu ñu tolloo dañuy génnee comme ndox bu ratax, ndox bu weex. Loolu feebaru soppis daf koy def. Kanam bi muy tooy wala muy xasen. Am na ñoo xam ne dafay tàng ci biir. Loolu soppis moo koy def. Soppis sax dafay joxe wàllu néew kàttan, booy sëy di gaaw a daanu, wala am na ñoo xamante ne sax problème soccet moo leen ko def si wàllu jigéen ñi. Mais soccet bi, maanaam jigéen bu àndaa góor bu amee soccet, soppis moom mooy am soccet, parce que boo àndaa góor boo xamante mi ngi amee soppis, dafa lay wàllu soppis bi mu nekk soccet. Mooy jigéen yi nga xamante ne bu ñuy tuur ndox dafay tàng, wala kanam bi day faral di am perte blanche bu bari, muy xasen, wala am na ñoo xamante ne bu ñu ànd ak seen borom kër dafay métti, mu solo leen lool, li leen joxe biir bu métti, xam ne loolu feebaru soccet bi moom moo koy wax. Góor yi nga xamante ne ñi ngi amee soppis, bu ñu ànd ak jigéen boo xamante ne amul benn problème, dañu koy wàllu soccet, mu leen joxe problème biir buy métti wala suufu naq bi du faral di métti. Su dem ba mu yàgg mu ñëw jox leen problème règle, règle bi mu ñëw du normal, wala bu ñu gisee règle mi ngi leen sonnal, di leen jox biir buy métti wala ndigg buy métti. Loolu yëpp infection boobu moom moo koy waral.
Mais bu neexee la moom, nit ki bu ñëwee dañu koy xool, ñu ko fajee, incha Allah rabbi. Numéro yi di 77 675 75 12 wala 70 878 78 12. Ni góor ñi nga xamante ne dañuy amee soppis, mun nañu am néew kàttan, mun nañu dem ba télé sax, mais télé ku ko judduwaale man duma ko faj. Mais nit ki feebar boo xamante ne dafa la dab, boo fi ñëw, bu fekkee mun naa ko faj dama lay wax, su fekkee mënuma ko faj na la mën a la mënuma ko faj. Man loolu laay liggéey. Man képp ku fi ñëw, li nga xamante ne mën naa ko ci moom laay def, li ma mënul ne la mënuma ko, parce que Yàllaay mun, doomi adama sabab rek nga day def. Yaa ngi dégg. Léegi ci wàllu siti bi, am na ñoo xamante ne dañu amee siti. Siti bi yaram bi day faral di tàng ci biir, wala parfois ngay sentir mel ni dafa am luy dox si biir yaram bi, mi ngi lay sonnal. Am na ñoo xamante ne neloo sax du ñu neloo guddi, dañuy yeew ba borset. Loolu yëpp siti daf koy def. Am na ñoo xamante ne mel ni dafa luy dox si biir yaram bi, wàcc suufu tànk yi. Léegi yaram bi day tàng, jàpp oom yi, wàcc suufu tànk yi, suufu tànk yi di tàng, mel ni safara moo si nekk. Loolu yëpp siti daf koy def. Mais képp koo xamante ne am nga siti yi, da ngay ñëw, wala am nga beneen feebar, da ngay ñëw ñu xool la ko. Bu ñu la ko mën a fajee, bu neexee la moom, dañu ne la mën nañu ko faj. Lépp lu ñu mënul faj, dañu ne la mënuñu ko faj, incha Allah rabbi. Siti am na ñoo xamante ne dafa leen jàpp, weñ yi di dagg, wala kawar bi di ruusu di dagg. Yooyu yëpp siti daf koy def. Mais képp koo xamante ne am nga mandarga siti, yaram bi dafay xasen, di def ay picc yu sew, di toj, di génnee, di defee ndox, bul si am ñaari xel, nga ñëw ñu xool la ko ba pare, ñu fajal la ko faj bu am maanaam daal, incha Allah. Parce que man li ma mun laay def, li ma mënul ne la mënuma ko. Fii laa nekk Tëngéej, si ginnaaw jumaa Tukulóor, Kër Njaago, chaque jour 8 heures ba 18 heures, incha Allah rabbi. Jigéen yi nga xamante dañu amee problème wàllu fibrome, nañu ñëw, parce que dañu koy faj ba mu deñ. Parce que fibrome, problème règle moom moo koy indi, parce que nit ki mun na am problème règle, règle bi mu ñàkk a normal, mu ñàkk a normal, parce que day dem ba egg foo xamante dafay des ci biir. Léegi bu des ci biir rek, day egg foo xamante ne dafay forme mel ni genre boule ci biir. Parfois biir bi day jóg mel ni dafa omb, après muy reeswaat. Su dem mu egg foo xamante ne bi règle bi mu arrêté. Léegi règle bi su xasee arrêté rek, nit ki, jigéen ki dootul mën a am doom. Biir bi chaque fois day fonki rek, mais di wàcc, di ko sonnal. Mais bu neexee xelam, bu ñëwee dañu ko koy fajee, incha Allah, bu ma tàggoo ak moom. Lépp loo xamante ne nit ki jaaxal na la, mënul jaaxal Yàlla. Man moom, ku am jàngoro boo fi ñëwee, incha Allah rabbi, lépp li ma mun dama la koy wax. Loo xamante ne mënuma ko, ma ne la mënuma ko, incha Allah. Ñi nga xamante ne dañu amee problème bët, bët dafa bari façon. Am na ñoo xamante ne cataracte la, am na ñoo xamante ne début cataracte la, am na ñoo xamante ne myopie la, am na ñoo xamante ne tension la, am na ñoo xamante ne glaucome la. Mais ku am problème bët, nga ñëw ñu xool la bu pare, ñu mën a xam ban façon problème bët la, ci la ñu la mën a wax ne mën nañu ko faj am déet. Bu dee cataracte la boo xamante ne dara laalu ko, mën nañu ko fajee dans 5 minutes mu gis, bu neexee Yàlla. Mais dafa am cataracte yoo xamante dañu am tension, am na ñoo xamante ne myopie la, am na ñoo xamante ne dañuy am glaucome. Mais glaucome man duma ko faj, bëgguma sàkku am glaucome mu ñëw, parce que man duma ko faj. Lépp li ma mën laay wax, lu mu xamante ne mënuma ko, même boo ñëwee xool naa ko, fekk naa glaucome na ba ne dama ne la mënuma ko faj. Lépp loo xamante ne ñëw nga xool naa ko mënuma ko, dama ne la mënuma ko. Ma loolu moom kenn bu mu ci am ñaari xel, incha Allah rabbi, parce que man lépp feebar faju dama ko donn. Moo tax lépp loo xamante ne mënuma ko, damay wax nit ki mënuma ko. Loo xamante ne mun naa ko, ne la mun naa ko, ndax kenn mënul faju yëpp, Yàlla mën a faj lépp. Li si des sabab la ñu day def. Doomi adama sabab rek moo la war, Yàllaay wérale, Yàllaay feebaral. Mais bu neexee la moom, àdduna moom dafa am sabab. Moo tax man lépp loo xamante ne mënuma ko, damay wax nit ki demal ci ki nga xamante ne moom moo ko mën. Dina Yàlla mën na ma may loo xamante ne kee mënu ko, kee mun naa am yoo xamante ne man mënuma ko, keneen moo ko mën. Moo tax man lépp li ma mun dama ne la mun naa ko, lu ma mënul ma ne la demal xool ki ko mun. Su ma xamee ki ko mun, ma ne la demal diw, moo liggéeyam mooy loolu. Léegi moo tax maa ngi wax nit ñi yëpp, képp koo xamante ne am nga jàngoro, bul jaaxale, Bul si am kersa. Boo fi ñëwee, incha Allah rabbi, mën naa la ko faj. Dama ne la mën naa ko faj. Su fekkee mënuma ko, ma ne la mënuma ko faj, incha Allah. Am na façon feebar yu bëri yoo xamante ne nit ki dafa leen dal, mais am na ñoo xamante ne xam nañu ne feebar sàngam la. Am na ñoo xamante ne xamuñu ndax mandarga feebar yi pour mën a xam ne ban feebar moo leen dal balaa ñi ko mën a faj. Moo tax nit ki, képp koo xamante ne sentir nga ne am nga feebar ci sa yaram, danga war a jóg gaaw dem faju ko balaa mu ëpp la doole, balaa mu daanal la. Parce que nit moo da nga jóg sa bopp balaa nit ñiy jóg la. Yaa ngi dégg? Képp koo xamante daan am nga feebar, nga jóg ñëw. Tëngéej ji la ñu nekk, si ginnaaw jumaa Tukulóor, kër njaago yi. Ku ñëw ba ci Sonadis, boo wàccee Sonadis Tëngéej, boo laajee jumaa Tukulóor, dañu la woon jumaa Tukulóor. Boo ñëwee ba si jumaa bi, nga laaje kër njaago yi wala nga laaji Alaaji Sidibé, wala bu la neex nga woote ci numéro yi di 70 77 77 675 75 12, 77 675 75 12, wala 70 878 78 12. Léegi loolu li yi ma leen limal li mooy jàngoro yi nga xamante ne moom la ñuy faju. Mais koo xamante ne des na la leeral, mun ngaa woote ñi waxal la lépp li nga xamante ne moom lañu ci xam, dañu la ko leeral bu neexee Yàlla. Li ngay gis pour feebaru soppis la, mooy góor yi nga xamante ne dañuy am soppis, seen kanam di faral di génne comme ndoxu bu tax bu ñu tuuru ndox bu pare, wala bu ñu tuuru ndox dafay métti wala dafay jëm. Lii moom la ñu koy fajee bu neexee la moom. Képp koo amee xamante ne am nga problème wàllu ngóor, soppis la, boo fi ñëwee daal, incha Allah rabbi, dañu la koy faje ba nga tàggoo ak moom, incha Allah. Bii nii pour hémorroïde la, hémorroïde interne, externe, maanaam hémorroïde bu ci biir bi wala bu nobb bi. Bu neexee la moom, nit ki bu ñëwee dañu ko koy fajee ba mu wér, incha Allah. Mais lépp li ma ñaan nit ñi mooy nañu ñëw ñu xool hémorroïde bi, ñu xam ndax ban façon hémorroïde la, ñu wax la lu ñu koy fajee, incha Allah rabbi. Bii yi ngay gis ni pour feebaru siti la, moom la ñuy fajee siti yi nga xamante ne dafay nekk ci biir yaram bi, yaram bi di tàng, mel ni dafa am luy dox si biir yaram bi. Waaw. Yii nii moom la ñuy fajee comme siti yi nga xamante ne nit ki day am yaram buy xasan, di def ay picc, di tooy, di toj. Voilà, ñii lañu koy fajee, incha Allah rabbi. Incha Allah rabbi. Laay wax lu mu xamante ne mënuma ko, même boo ñëwee xool naa ko, fekk naa guloo ko na ba ne la, dama ne la mënuma ko faj. Lépp loo xamante ne ñëw nga xool naa ko mënuma ko, dama ne la mënuma ko. Ma loolu moom kenn bu mu ci am ñaari xel, incha Allah rabbi, parce que man lépp feebar faju dama ko donn. Moo tax lépp loo xamante ne mënuma ko, damay wax nit ki mënuma ko. Loo xamante ne mun naa ko, ne la mun naa ko, ndax kenn mënul faju yépp, Yàlla mën a faj lépp. Li si des sabab la ñu day def. Doomi Adama sabab rek moo la war, Yàllaay wérale, Yàllaay feebaral. Mais bu neexee la moom, àdduna moom dafa am sabab. Moo tax man lépp loo xamante ne mënuma ko, damay wax nit ki demal ci ki nga xamante ne moom moo ko mën. Dina Yàlla mën na ma may loo xamante ne kee mënu ko, kee mën naa am yoo xamante ne man mënuma ko, keneen moo ko mën. Moo tax man lépp li ma mun dama ne la mën naa ko, lu ma mënul. Léegi moo tax maa ngi wax nit ñi yëpp, képp koo xamante ne am nga jàngoro, bul jaaxale, bul si am kersa. Boo fi ñëwee, incha Allah rabbi, mën naa la ko faj. Dama ne la mën naa ko faj. Su fekkee mënuma ko, ma ne la mënuma ko faj, incha Allah. Am na façon feebar yu bëri yoo xamante ne nit ki dafa leen dal, mais am na ñoo xamante ne xam nañu ne feebar sàngam la. Am na ñoo xamante ne xamuñu ndax mandarga feebar yi pour mën a xam ne ban feebar moo leen dal balaa ñi ko mën a faj. Moo tax nit ki, képp koo xamante ne sentir nga ne am nga feebar ci sa yaram, danga war a jóg gaaw dem faju ko balaa mu ëpp la doole, balaa mu daanal la. Parce que nit moo da nga jóg sa bopp balaa nit ñiy jóg la. Yaa ngi dégg? Képp koo xamante daan am nga feebar, nga jóg ñëw. Tëngéej ji la ñu nekk, si ginnaaw jumaa Tukulóor, kër njaago yi. Ku ñëw ba ci Sonadis, boo wàccee Sonadis Tëngéej, boo laajee jumaa Tukulóor, dañu la woon jumaa Tukulóor. Boo ñëwee ba si jumaa bi, nga laaje kër njaago yi wala nga laaji Alaaji Sidibé, wala bu la neex nga woote ci numéro yi di 70 77 77 675 75 12, 77 675 75 12 wala 70 878 78 12. Léegi loolu li yi ma leen limal li mooy jàngoro yi nga xamante ne moom la ñuy faju. Mais koo xamante ne des na la leeral, mun ngaa woote ñi waxal la lépp li nga xamante ne moom lañu ci xam, dañu la ko leeral bu neexee Yàlla. Li ngay gis pour feebaru soppis la, mooy góor yi nga xamante ne dañuy am soppis, seen kanam di faral di génne comme ndoxu bu ratax bu ñu tuuru ndox bu pare, wala bu ñu tuuru ndox dafay métti wala dafay jëm. Lii moom la ñu koy fajee bu neexee la moom. Képp koo amee xamante ne am nga problème wàllu ngóor, soppis la, boo fi ñëwee daal, incha Allah rabbi, dañu la koy faje ba nga tàggoo ak moom, incha Allah. Bii nii pour hémorroïde la, hémorroïde interne, externe, maanaam hémorroïde bu ci biir bi wala bu nobb bi. Bu neexee la moom, nit ki bu ñëwee dañu ko koy fajee ba mu wér, incha Allah. Mais lépp li ma ñaan nit ñi mooy nañu ñëw ñu xool hémorroïde bi, ñu xam ndax ban façon hémorroïde la, ñu wax la lu ñu koy fajee, incha Allah rabbi. Bii yi ngay gis nii pour feebaru siti la, moom la ñuy fajee siti yi nga xamante ne dafay nekk ci biir yaram bi, yaram bi di tàng, mel ni dafa luy dox si biir yaram bi. Waaw. Yii nii moom la ñuy fajee comme siti yi nga xamante ne day nit ki day am yaram buy xasan, di def ay picc, di tooy, di toj. Voilà, ñii lañu koy fajee, incha Allah rabbi. Moo tax man lépp li ma mun dama ne la mun naa ko, lu ma munul ma ne la demal xool ki ko mun. Su ma xamee ki ko mun, ma ne la demal diw, moo liggéeyam mooy loolu. Léegi moo tax maa ngi wax nit ñi yëpp, képp koo xamante ne am nga jàngoro, bul jaaxale, bul si am kersa. Boo fi ñëwee, incha Allah rabbi, mën naa la ko faj, dama ne la mën naa ko faj. Su fekkee mënuma ko, ma ne la mënuma ko faj, incha Allah. Am na façon feebar yu bëri yoo xamante ne nit ki dafa leen dal, mais am na ñoo xamante ne xam nañu ne feebar sangam la, am na ñoo xamante ne xamuñu ndax mandarga feebar yi pour mën a xam ne ban feebar moo leen dal balaa ñi ko mën a faj. Moo tax nit ki, képp koo xamante ne sentir nga ne am nga feebar ci sa yaram, danga war a jóg gaaw dem faju ko balaa mu ëpp la doole, balaa mu daanal la. Parce que nit moo da nga jóg sa bopp balaa nit ñiy jóg la. Yaa ngi dégg? Képp koo xamante daan am nga feebar, nga jóg ñëw Tëngéej la ñu nekk, si ginnaaw jumaa Tukulóor, kër njaago yi. Ku ñëw ba ci Sonadis, boo wàccee Sonadis Tëngéej, boo laajee jumaa Tukulóor, dañu la woon jumaa Tukulóor. Boo ñëwee ba si jumaa bi, nga laaje kër njaago yi wala nga laaji Alaaji Sidibe, wala bu la neex nga woote ci numéro yi di 70 77 77 675 75 12, 77 675 75 12 wala 70 878 78 12. Léegi loolu li yi ma leen limal li mooy jàngoro yi nga xamante ne moom la ñuy faju. Mais koo xamante ne des na la leeral, mun ngaa woote ñi waxal la lépp li nga xamante ne moom lañu ci xam, dañu la ko leeral bu neexee Yàlla. Li ngay gis pour feebaru soppis la, mooy góor yi nga xamante ne dañuy am soppis, seen kanam di faral di génne comme ndoxu bu ratax bu ñu tuuru ndox bu pare, wala bu ñu tuuru ndox dafay métti wala dafay jëm. Lii moom la ñu koy fajee bu neexee la moom. Képp koo amee xamante ne am nga problème wàllu ngóor, soppis la, boo fi ñëwee daal, incha Allah rabbi, dañu la koy faje ba nga tàggoo ak moom, incha Allah. Bii nii pour hémorroïde la, hémorroïde interne, externe, maanaam hémorroïde bu ci biir bi wala bu nobb bi. Bu neexee la moom, nit ki bu ñëwee dañu ko koy fajee ba mu wér, incha Allah. Mais lépp li ma ñaan nit ñi mooy nañu ñëw ñu xool hémorroïde bi, ñu xam ndax ban façon hémorroïde la, ñu wax la lu ñu koy fajee, incha Allah rabbi. Bii yi ngay gis nii pour feebaru siti la, moom la ñuy fajee siti yi nga xamante ne dafay nekk ci biir yaram bi, yaram bi di tàng, mel ni dafa luy dox si biir yaram bi. Waaw. Yii nii moom la ñuy fajee comme siti yi nga xamante ne day nit ki day am yaram buy xasan, di def ay picc, di tooy, di toj. Voilà, ñii lañu koy fajee, incha Allah rabbi. Maa ngi tàggoo ak nit ñi léegi si mujjantal émission bi la ñu nekk. Numéro yi mooy 77 675 75 12, 77 675 75 12 wala 70 878 78 12. Fii la ñu nekk Tëngéej, si ginnaaw jumaa Tukulóor, Kër Njaago, 8 heures ba 18 heures, incha Allah rabbi. Maa ngi nuyu suñu kilifa yi diine yi yëpp, suñu kilifa aada yi yëpp. Maa ngi leen nuyu ku nekk sa tur ak sa sant, leen ñaan jàmm ak gudd fan ak wér-gu-yaram. Dina wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.